Mbokk yi, lii may wax dafay mel ne lu reetaanlu, mais ci jaamu Yàlla la bokk. Ndax sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu laajee sunu yaay Aïcha ne ko lan moo doon jikkoom, mu ne moo doon Alquran. Ñu laaj ko lan mooy jikkoom, mu ne biir kër gi day jël garaatu nubuwa gi ak risaala gi, mi ngi fi de, mais mu ànd ak njabootam ci biir kër gi di leen jàppale. Bu ñuy togg sax daf leen di jàppale. Waaye nee na bu julli jotee nag day mel ne gaynde sibi fii ak nodduñu mu jox Yàlla li mu moom ba noppi, xelam du dal. Moo tax daan na wax ne wa ju'ilat qurratu ayni fi salaa. Bu demee ba àdduna metti ba xat, lu mu metti metti, bu su ma jullee ba noppi rek sama xel dafay dal. Kon mbokk yi, yal na Yàlla may tuma niina, waaw, xel mu dal. Nit a koy may boppam nag, waaw, nit a koy may boppam. Bari na feebar yu am ci pénc mi te dara waralu ko lu dul ñàkk sérénité, ñàkk quiétude, ñàkk xel mu dal. Moo tax nañuy faral di tudd Yàlla, nañuy bari lu ñuy julli ci alayhi salaatu wassalaam, nañuy bari lu ñu jàng Alquran, nañuy bari lu ñu dem ci armeel yi di ziyaara ñi nga xamante ne bii ñoo génn àdduna, di leen ñaanal. Inna al quluba la tasda'u kama yasda'u al hadid. Xolu doomu aadama dafay xomaag ni weñ gu ñuul di xomaage. La koy xacc nag ba mu yëg Yàlla moo di tudd Yàlla ak jàng Alquran ak ziyaara ñi nga xam ne bii ñi ngi ci biir bàmmeel yi. Te soxna yu tedd yi léegi jël nañu phénomène dugg ci armeel yi, muy lu doy waar. Tey boo demoon ca Baqiya fële ci Almadina al Munawwara, jigéen bu fa dugg, jigéen bu fa dugg. Mais ñun léegi jigéen ñi ñu ngi ci armeel yi, bu ñu demee ña ngay bale. Tase naa ci benn jigéen boo xam ne keroog, Yàlla ma Yàlla baal, dama yuuxu ci kawam ba noppi sax ne ah, man mii kii li mu def ni ma ko tere sax, man tam àndul ak yar ak teggin, dama jégluwaat sama borom ndax dama tiit. Dama dugg ci armeel yi gis ko mu def bopp neen. Bu ñaareel bi itam li mu sol ginnaaw gi yépp a ngi ci ginnaaw. Ma ne ko yow looy wut ci armeel yi? Da ngay alak sa bopp. Waaw, moo tax toog leen ci seen kër yi. Jigéen, sallallahu alayhi wa sallam nee na même ci biir këram mu julli ci néegam moo ëpp tiyaaba mu julli ci saalam. Nga julli ci sa saal moo gën nga julli ci sa ëttu néeg, ci sa ëttu kër. Julli farata laa wax de. Waaw, néeg baa ngi nii, saal baa ngi nii, ëtt baa ngi nii. Bu julli jotee, man en tant que góor, su waxtu wi jotee aw ma benn ngant, dégg noddu, dama war a dem jàkka ja julli ji. Yow ku jigéen ki, bu ñu noddee mën nga dem jàkka ja julli ji boo respecté norme yi l'islam santaane. Mais même boo ko respecté, bu la neexee man ma dem jàkka ja julli ji, yow nga julli ci sa kër, te même tiyaaba bi ma am ñooy bokk yem. Booy julli ci kër, sang bi nee na nga julli ci sa néegu biir moo ëpp tiyaaba nga ñëw ci saal bi. Nga julli ci saal bi moo ëpp tiyaaba nga julli ci ëtt bi. Mais ki lay wax loolu kay noppal na la, noppal na la. Moo tax toog leen ci biir kër yi, ngeen ñaanal seeni boroom kër, ñaanal seeni wayjur, te moytandiku armeel ji. Waaw, loolu maanaam phénomène bu xew la, du Yoof rek, du Yoof. Armeel yoo dem léegi da nga naan jigéen ñi, jigéen ñi de danañ mas a suuli néew, jigéen ñi danañ mas a suuli néew de, wallahi. Waaw. Te nag wallahi Mawlana Cheikhul Hadj Abdoul Aziz, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, jàmbat na ko ba noppi, jàmbat na ko ba tàyyi, jàmbat na ko ba tàyyi fii ci hôpital principal. Waaw, am na jigéen ñoo xam ne daf leen delloo, dellu leen ci kër ga ngeen toog. Waaw, mbokk yi, ñun dañu am suñu diine. Boo bëggee roy ci ñeneen ñi niñ koy defee te bokk leen diine, waaw, ku génn àdduna ñu exposé ko, nga ñëw naan damay xool ak damay fóon ak damay nangam ak nangam, yooyu yëpp macha Allah ñu moytundi ko. Kon mbokk yi, at tumaniina ala bi alladina amanu wa tatma innu qulubuhum bi dhikrillah. Moo tax wirdu wi nga xam ne moo di al wirdu tijaani yi, nga xam ne Da ngay def astaghfirullah, julli ci sang bu tedd bi, di tudd alkalimatal musharrafa, mooy kalimatu laa ilaha illa allah. Médicament la boo xam ne ku ko saxoo, sa ruux dana set, sa xol dana set. Soo ko defee ni nga ko war a defee, teewlu ko itam nag, te bañ a yem rek ci zikr bil lisaan, mais xol, sa xol moo koy yëg. Ngay def istigfaar di ko yëg, waaw, ngay def baatu laa ilaha illallah, di teewlu maani laa ilaha illallah, di teewlu muxtawayaati laa ilaha illallah, di teewlu mafahima laa ilaha illallah, di teewlu madamina laa ilaha illallah, di teewlu madlulaati laa ilaha illallah. Boo ko defee xatta tarassaxat kalimatu laa ilaha illallah fi qalbik, da nga yëg loo xam ne bii fa tabarakallahu, soo ko waxee sax ñu ne diw mi am na lu ko dal. Loolu nag ku nekk yaa ko mën a yëgal sa bopp, yaa ko mën a. Mbokk yi, nañu góorgóorlu baax a baax a baax ni ñuy toppatoo suñu yaram yi. Boo génnee ba ñëw ñaq, sangu sa saabu, sa njàmpe, sangu ba set, toccamiku, boo ko deful doo am jàmm, tuuroo sa parfum wala nga suuru, tabarakallahu, sa zahir set, na nga fexe ba sa batin seete noonu. Wa libaasu taqwa, lu ci Yàlla wax, dalika xayr. Nit dana la romb sañse lool, yére ya rafet, oto ba rafet, kër ga rafet, château, piscine, lépp a ngi ci biir. Sañse na ci biti, mais baatinam noonu la wéete ci yëg Yàlla, baatinam noonu la wéete ci ragal Yàlla. Yoonam nekk ci lu ko neex lay def. Da nga fekk nit fii ci mbedd mi, karaw gaa nga tilim, karaw gaa nga fagg, bu jéggee sa ndox doo ko naan, waaye fekk na ni zahir bi tilime, baatinam noonu la sete, baatinam noonu la yëg, noonu la yëge Yàlla. Moo tax sang bi nee na bari na koy romb, ma nga poussière, karaw gaa nga fagg, law aqsama ala Allahi la abarra. Juboo naag boroomam, bu ne woon Yàlla tawal mu taw, bu ne ko téyel sa ndox mu téye ndoxam. Kon mbokk yi, Yàlla nañ Yàlla may salaamatal qalb.